Waati góor gi Ousmane Samb nee na fecc ba ne saay ne barke Alaaji Malick doo ko dégg, naan sàngara bay tërëf ne barke Alaaji Malick doo ko dégg, nee na tëgg sabar ba sa yaram tàng nga ne barke Alaaji Malick doo ko dégg, ndax fokat miinul kuy Alaaji Malick, caaxaankat xamul kuy Maodo, caaxaankat làmmiñam a tàmmul Alaaji Malick, fokat làmmiñ waa dul bëgg Alaaji Malick, caaxaankat làmmiñ waa dul mën a tudd Seex Seydi Hadji Malick. Moo tax Maodo benn fokat amu ko. Moo tax góor gi Ousmane Samb ne la soo bëggee xam Seydil Hadji Malick, nee na bàyyi fi nit ñi, duggal ci jàkka yi, laaj jàkka yi kan mooy Seex Seydil Hadji Malick. Su fajar jotee ñu julli ba noppi ñëpp ñibbi, njabootu Seydil Hadji Malick àndandoo di naasiril xaq bil xaq. Ñu julli timis ñëpp ñibbi, njabootu Alaaji Malick gi toog di naasiril xaq bil xaq. Nee na bàyyil jàkka yi, demal ci jumaa yi, xutbatul jumaa yi ñi koy doxal te muy jaar yoon njabootu Seex Seydil Hadji Malick lañ. Pape, jumaa joo ci dugg suñu liqaamee taxawal, imam ba dox ca kanam, bone kaare lay teg mbaa mu teg sopp da baax, kenn mënu ci dara, njabootu Alaaji Malick lay doon. Pape, bàyyil jumaa yi, duggal ci rajo yi. Boo duggee ci rajo yi foo dégg muy wax xam-xam te kenn du ko dinde, njabootu Alaaji Malick la. Pape, yéen ñi ci télé yi xam ngeen ne ñi toog ci télé yi di wax tey wax xam-xam bu kenn dul dind, njabootu maam Seex Seydil Hadji Malick la. Kon yonent bi Seydil Hadji Malick rek kay ki ko safal ci réew mi ba mu saf fi sap. Pape, li la koy wan, su weeru ko weeru gàmmu teroo, maam Seydil Hadji Malick danaan nañu burdu 10 fan. Pape, mbaa yëg nga ne burdu xam nga lan lay def?
Déedéet.
Xam nga bu juddu yonent Yàlla Aysa day ñëw.
Waaw.
Soo génnee ci mbedd Ndakaaru yi, décoration yi moo la koy wan. Nit ñi dañuy décorer garab yi, takk jeu de lumière yi, ñu xam ne bis bi yonent Yàlla Aysa di juddoo ma ngay ñëw. Alaaji Malick ne loolu bëte ciy tege amul njariñ, man Maodo xol laay defar, biir laay defar, dama leen di defaral seen xol. Lu ngeen di jàng? Ñu ne ko, mu ne ñu jàng leen burdu. Bis bu ne su ngeen jàngee benn burdu, na ngeen ko tëjee mudar ba. Soo demee ca mudar ba, borom mudar moo ne soo jàngee burdu bi, sama salaatu yi ma ciy def da ngay daal di dugal ci atmosphère bi xeetu parfum boo xam ne, xeetu gëtt goo xam ne ku ko noyyi day jàll ba ci sa biir ruux. Aska salaatin yuattiruha fil kawni, yuattiruha fil kawni rayyan nashriha al atru. Borom bu sayri nee na maabuqatun bi abiqil miski zakiyatan. Dégg nga li ma la wax de?
Moom salaatu yooyu.
Moom salaatu yooyu nee na li muy indi mooy day def ci jaww ji benn atmosphère boo xam ne ku ko noyyi faaw sa ruux baax. Moo tax mawlaaya salli wa sallim ji jib bu jeexee nit ñi dootuñu ànd ak seen sago, faaw ñu daw wutali Tiwaawan rek seeti Seydil Hadji Malick, te kenn du ci mën dara. Pape, looloo tax ma ne la sa maam Seex Seydil Hadji Malick yemul ak kenn, kenn du moom. Ba muy départ, départ aguñ, bi muy yegg si la nit ñi doog a départ pour seen maam Seex Seydil Hadji Malick.
Cheikh Seydil Hadji Malick Mouhamed Ndiaye, mbokk mi noonu waxoon nañu leen ak télévision Futurs Médias, incha Allahu taala ñu ngi fii ci Tiwaawoon, waaye dégg nga gën ngaa xam.